Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala ashrafil mursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Abbas Mbàkke Ibnu Maam Cerno Birahim mu yàgg fi ànd ak wér, ak mboolem xalif généraux yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi. Di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi ñu kàttanal ba ñu toogaat fi ngir fàttali suñu bopp, di leen fàttali ci li nga xam ne danañu jariñ tey ak ëllëg. Lépp rek ñu jukkee ko ci li nga xam ne mooy ndénkaani Serigne Touba yi nga xam ne bind na ko ba fi. Loolu lépp dara warul lu dul yërmande jaam ñi. Mu mel ni am na ay tomb yoo xam ne jiital nañ ko ci ñaari vidéo yi nga xam ne ñoo jiitu bi di jëmoon ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi, ak yan jikko la sëriñ bi war a jikkowoo, ak yan jikko it moom la taalibe bi war a mel. Xamal ne it ban sëriñ mooy ki mat a topp ak ki ñàkk a topp, ki xam ni matuñu matul taalibe bi topp ko. Di wax ne boo ko gisee sax war ngaa mën a daw si xelu bakkan ngeen dalay sànk. Ku loolu daanaka mooy li ñu jiitaloon. Kon mel ni tey dañuy door ci loolu li nga xam ne fa la ñu yemoon. Mais ndénkaane sëriñ bi tey mi ngi jëm ci wàllu kennal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Gannaaw kennal gi ñu topp ko ci ay jaamu Yàlla. Gannaaw it lañ koy toppee ci wàllu jaam Yàlla lépp ñu rafetal ko, ndax leen lu ci nekk dafa am njëriñ. Ndax li nga xam ne mooy kennal Yàlla sunu Borom muy tawxiid, teg Yàlla sunu Borom palaasam, jox ko cër gu moom, bañ ko dendaale kenn ay bañ ko dendaale dara. Ne loolu kat mooy li nga xam ni moo ñu ñoŋal ci li nga xam ni mooy weddi. Ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala képp koo xam ni teguloo ko palaasam ngir nga weddi ko day yomb, ngir nga weddi ko day yomb. Mën nga ko bañ a weddi nag ci say làmmiñ, waaye mën na feeñ ci say jëf, waliyaasu billah. Kon Yàlla dañ koy sopp xam ne kenn la. Gannaaw kenn gi ñu koy kennal dañ koy jaamu. Jaamu Yàlla gu dëggu nag mooy liy musal jullit bi ci li nga xam ni mooy bàkkaar, ci wàllu jëfu caay-caay. Amul dara lu ci mën a musal taalibe bi wala jullit bi lu dul li nga xam ne topp Yàlla te mu dëggu gannaaw bañ ko kennalee. Gannaaw gi it buñ ñee at tawxiid daal di indi li nga xam ni mooy al fiqh, noonu la ñuy indi li nga xam mooy tasawuf wala ihsaan, mooy rafetal jëf yi. Lu waay def def ko te Yàlla moo tax, ndax bu Yàlla taxu rek te doon ngistal, te ngistal mooy li ñuy tuddee al shirk al asxar, mooy bokkaale bu ndaw bi. Ba tax na it loolu tax sëñ bi wax ni yaasimka tawxiidu min kufrin qabu wal fisqa takfiika al ibadatu fabu. Nee na nga xam ne tawxiid bi nga xam ne mi ngi Sëñ Tuubaa nee na bi nga xam ne mooy wéetal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu Borom mi nga xam ne moo fi jiitu waaye moo fi desit. Lahul wujudu lazi qad zaanahu qidamun maa al baqaa'i wa xayru lillahi lillahi. Delloo xam ne huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Sunu Borom boobu kennal gi ñu koy kennal nañu xam ni moo ñuy ñoŋal ci li nga xam ne mooy weddi sunu Borom mi nga xam ni lu doy waar la. Waxaat ni wal fisqa takfiika al ibaadatu qabu.
Jaamu Yàlla dëgg-dëgg, jaamu Yàlla sax ci ndigal yi, rawatina farata yi, te mu lu dëggu ci jaam bi mu di ko def, ndax jaam Yàlla amul noppalu ko. Jaam fee muy dund rek daa war a jaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba keroog mi sàngoo suuf. Ne loolu na boo ci nekkee nag doo tal jëfi caay-caay. Boo ci nekkee doo tal caay-caay, doo tala nuur ci bàkkaar, doo tala def naka su dul noonu, ndax Alxuraan wax na kat inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Kon lu am solo ngi noonu. Kon ñu jéem a sax ci jaam Yàlla, ndax danañu musal ci li nga xam ne mooy jëfi caay-caay. Wax wa min riyaa in yaxsimul ixsaan xalbak, ne li nga xam ne kat mooy ixsaan, jaamu Yàlla bi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy def te di ko rafetal, ne loolu kan nañu xam ni moo ñuy musal, moo ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy ngistal, ndax Yàlla daa bëgg ku koy jaamu jaamu joo xam ne jaamu ji rafet la, te foofu la tasawuf nekk, dëgg-dëgg jaam Yàlla te mu rafet te sax ci. Ndax bu ñu ko joxee misaal ci doomu aadama rek, kenn ku nekk lay liggéeyal, moo xam ab jànk la wala ab boy booy jël wala surga wala sa employé bu mënta doon rek, boo sañoon lam lay jëfal mu doon jëfin joo xam ne jëfin gu rafet la nga ngir nga mën koo gërëm, ba léeg-léeg nga yokkal ko salaire am, mbaa nga neexal ko, rawatina nag cofeel yi nga xam ne nga am cofeel ci moom, waaye nag am confiance ci moom. Lan moo ko may? Liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy séq ak yow. Léegi ki nga xam ne moom boo koy liggéey léegi bu rafet mu sopp la, ndax kooku dafa gën sunu borom subhaanahu wa taala. Kon santaan Yàlla sunu borom bi, kon dañ cee war a nekk te jëm ko rafetal. Suñu taw loolay woote. Kon mel ni kon jëfe gi rek doyut, waaye na nañ ko taaral. Moo tax sëñ taa wax ne kat haasi hiya al-xisaan, booy seetlu taar dëgg-dëgg mooy loolu. Loolu rek mooy li nga xam ne moo rafet, mooy li rafet dëgg-dëgg, mooy kennal Yàlla suñu borom di koy jaamu jaamu gi rafet. Suñu daan loolu dara gën koo rafet. Te doomu aadama balaa ma koo xam dëgg-dëgg dee ba dekki janoog suñu borom subhaanahu wa taala ba suñu borom gërëm ko, bu ko boobaa lay xam taaru jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Ba tax mu wax ni kat wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Fii nag ci ndénkaane yi mu am ñaari déggi nit ñi nga xam ne ñoo ngi woote jëmale ci Yàlla te bokkuñ ci diine islaam, mbaa ñuy woote tamit ci Yàlla te nekk ci diine islaam. Kon ki nga xam ni day woote beneen diine, di woote ci Yàlla te jaare ko ci beneen diine bu dul diine islaam, suñ taw ko na xam ni sunu borom du ko nangu la muy def. Te loolu Alxuraan dikk na ci wa man yabtaghi ghayra islaam diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min xaasirin. Képp ku soo beneen diine bu dul diine islaam di ci yëngatu, suñu taw nee suñu borom nee na lépp loo fa def du mu la ko nangul, te bu yawmal qiyaama dinaa la boo ci waay perte yi, wal iyaazu billah. Waaye kon mu mel ni am na ñoo xam ne dañoo nekk ci yoon wi wala bokk ci lislaam, bu fekkee dañ cee nekk ne di woote ci Yàlla te li ngay woote dëppwut ak sunna, dëppwut ak njàngaleem li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam say propre pexe nga teg rek di ci fiir doomu aadama yi ngir ñu toppale nga ne ci Yàlla nga leen jëmale, fekk yaa ngi jëm ci seytaane. Seytaane kooku na xam ni kat suñu Borom du ko nangu lu muy def. Kon képp koo xam ne rek jaam ñi dañoo am ci yow yaakaar ni bu ñu sooboo ci yow, bu ñu jokkoo ci yow, danañ àgg fi Yàlla, na nga fexe ba ca leneen la nga leen woon na dëppook li nga xam ne moom mooy njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na dëppook na doon lu lislaam rafetlu. Ndax àdduna bi dafa doy waar, doomu aadama bi dañu am fit, am sañ-sañ, te diina du sañ-sañ tënkul ci ay ndigal, diina du sañ-sañ tënkul ci ay ndigal. Sëñ Tuubaa fa lay woote Ndax léppam dafa dëppook diine, dafa jubóog Yonent bi saa salaam ci lépp, ngir moo ko doon, moo ko wuutu. Kon du ñoo def leneen. Kon na seen Yonent bi saa salaam defoon saxaaba yi rek, noonu kese, noonu kese lay def ak jullit ñi. Kon foo jullit ñi nangul ko na saxaaba yi nangule Yonent bi saa salaam, ngir ñu mën a am texe, ngir ñu mën a am texe àdduna ak alaaxira. Kon nag wax ne ba tey nag haakatihil qitaata yaa murid yanhu li xayri durikal marid. Ne na nga xam ne yii de mooy ay abyaat yoo xam ne bind naa ko jagle leen ko yéen taalibe yi, yéen mbokk taalibe yi, ñu wax Sëñ Tuubaa. Na ngeen ko jël te jëfe ko, na ngeen ko jël te jëfe ko, te bu ngeen ko jëfee na ngeen xam ne day lépp loo xam ne jóge na ci man ma jox leen ko ngeen jëfe ko. Su ngeen ko jëfee na ngeen xam ne seytaane dina dëgmal keneen ku dul yéen. Seytaane bu jógee ngir yàq doomu aadama dana jëm ci kenn waaye du jëm ci yéen mukk. Ba tax ma kat yan xuli xayri durikal marid, seytaane dana lor keneen, jëmale ay loram ci keneen ku dul ci yéen ñi nga xam ne yéen ngi jëfee samay ndigal. Kon ay ndénkaane kon lu mat a bàyyi xel la. Kon nag mu tëjee baytam yooyu ci alhamdulillahi wa salla sarmada musalliman ala nabii ahmada wa alihi wa sahbihi wa taabiin maa li siwaana saaqa rabbuna lain. Kon sant Yàlla sunu subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di julli ci saxaaba yi nga xam ni it ñoo ko toppoon. Waaye nag li fekk seytaane ngi wommat ngi jëm yàqal doomu aadama yi, wala boog sëñ mi nga xam ne nee na seytaane du ma si jóg mukk ngir dëgg ma. Waaw, loolu Yàlla ko wax si Alxuraan. Ne fekk loolu ngi am rek na julli gi di sax. La am solo ba am solo it moo ñu jëfe li nga xam ne mooy dénkaani Sëriñ Tuubaa, te xam ne ay dénkaanam kat képp koo xam ni tënku na ci ni mu ko waxee, seytaan dana dëgmal keneen ku dul yow. Te loolu kat mooy saadatu dunyawiya wal uxrawiya. Kon ñu ngay ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu dafa ñu dégg ak topp, waaye nag te woyofal ñu yoon wi, te jàpp ne sunuy mbir ba ñu mën koo topp ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi leen di tàgguwaat, di ñaan sunu Borom kàttanal ñu ba ñu mën a toogaat ngir fàttaliwaat sunu bopp, di leen fàttali, di leen ñaan ak jàmm ak tawfiq ak taysiir bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.